Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fi toog toogaayu maamam ja di Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasoul mi fonde yoonu murid, Serigne Mame Thierno Diouf, xalifab Serigne Mor Diouf Jatti borom saw jant ca Touba Daaru Diouf, Serigne Mourou Mbène Diouf ca Touba Daaru Salaam Diouf, Serigne Thierno Fat Diagne ak i rakkam ak mboolem ku yewwoo ca Daaru Diouf ak li ko wër. A3D di association pour le développement de Daaru Diouf, association bu ñëpp naw ngir seen taxawaay foofee ca diwaanu Daaru Diouf. Seen président xaar keene Cheikh Thioune mooy secrétaire général ba, soxna Alam Mbaye di trésorière. Ñoo na ma amal seen première édition assemblée générale ngir bilan ak social. Kañ lay doon? Troisième jour tabaski di bu nu jullee ba ci ginnaaw suba ga, incha Allah. Incha Allah. Bi lépp association nag, mbokk yi, dugal nañu seen loxo ci lépp luy développement ca diwaanu Daaru Diouf, moo xam ca tabax jumaay ja wala école ba, dellu yëkkati bâtiment bu mag ca kër xalifa ba, dal di jëbal rajo bu méngoog jamono daayira ba nekk ca diwaan. Seen yite nag mooy fexe ba ndox dootul manqué ca diwaanu Daaru Diouf, saxoo set setal dëkk ba, xàll yoon wa jëm ci seen dëkk bu sell boobee ba pare ga dorone ko. A3D nee nañu seen assemblée générale bi ñu ngi ciy woo monsieur le maire Magor Kane, Babacar Sow ma yore social Taïba Seewun, tamit Daour Dieng MDL. La ca gën a neex nag, mbokk yi, ci bilép assemblée générale moo di sargal gu am solo goo xam ni na mu nan koo defal jigéen ña nga xam ni dañoo takk seen laxasaay, fu góor ña teg seen tànk ñu teg ko. Kon nag mbokk yi, social baa ngi noonu, numéro Wave yaa ngi noonu, lamb daj joxe yokku. Kon yéen waa Daaru Diouf, bis bi seen bis la, troisième jour tabaski lay doon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajalilaayi.